Gën yi wax.
Wallaahi, bëgg ndaw.
Xoola, léegi-léegi ngoone man damay seetaan sama télé de gis kuy wax Bamba. Xoola affaire fil bi laay cuqi suqi suqi da laay def parce que xoola dangay gis ko xam ne day ñëw bëgg bëgg.
Seydina Muhammad. Non, am na ñoo xam ne jaruñoo sax déglu.
Jëlal
Waaw.
Gis nga, bëgg li ñuy wax naan bëgg ndawal, bu la fekkee ñey mu taxaw nga di ko galgal, wallaay sa tànk
jëlal na koy
Billaay sa tànk damm.
damm. Gisagul dara.
Non waxal Fall mu wayaat ko.
Dina risqué ñu rit ko ba mel ne bëgg.
Waaw,
merci.
Ah, dina risqué.
waxal Fall Dieng mu wayaat ko, comme demoon na bay xëccoo ay plateau ñu koy bañ a yéegal.
Bëgg ndawal.
Yow bëgg ndawal.
Waaw, bu ko fekkee ñey mu taxaw mu di ko galgal, wallaay sa tànk damm.
Waaw, nga di ko sa tànk damm.
Kii de dinañ ko rëcc ci dëkk ba mel ne poussière, dinañ ko rëcc ba mel ne diw ñor aroba te dootu ko jar.
Sonn na de en tout cas.
Am na ñu xam ni sonn ci setal seen kilifa, nga ñëw di taxal seen kilifa.
Bon, oui,
Alors donc ñu jàll ci dernier cas bi mu nekk li xew ci
Ah
dootu ko defati.
réew mi. Dernier cas bi nag, li xew ci réew mi mooy bracelet électronique. Yaa ci Yàlla musal. Donc fi mu nekk nii, kaso yi dañoo gis ne xaj na dafa fees. Moo tax jàppatuñu nit di ko dugal kaso.
Bracelet.
Am na ñoo xamante ni bu fekkee dañoo def yenn peine yu ndaw yi, dañ leen di takkal bracelet électronique. Mu ngi nii, donc ay bracelet yoo xamante ni dañ la koy takkal ci sa tànk ngir foo mën di nekk ñu xam ko.
Laa ilaaha
Au lieu que ñu lay jël di la tëj ci kaso bi, alors que yow sa délit par exemple jarul ñu lay tëj, comme sàcc ginaar la wala yeneen ak yeneen, dañ lay takkal bracelet électronique.
maa di day taal.
Cheikh Bara Ndiaye nag, li mu ci def, révélation yi mu ci def, nee na dafa jokkoo ak ñenn ñi nga xam dañ leen a takkal bracelet électronique, mais daanaka dañ leen di woo tout le temps, fu ñu toll dañ leen di woo téléphone naan leen foo ne, Cheikh, yaa ngi chargé bracelet bi,
Laa ilaaha illallah.
ñooñu aay ñu de.
est-ce que mu ngi am charge? Ndax boo ko chargé tul mënatuñ laa localiser, bu charge bi vidé mënatuñ laa localiser.
Ah, lii kay dem tëdd ji moom, est-ce que bracelet bi gën te yomb sax?
Waaw, dañ lay woo naan la lan lay
Nga dem ci paquetage ba, est-ce que bracelet bi gën te yomb?
dañ lay woo naan la foo nekk. Cheikh Bara moo ci def loolu, c'est-à-dire que révélation bi mu ci def rek mooy que
Ah, bu déchargé kenn dootu la déggati. Est-ce que tamit loolu gën te yomb?
moo tax révélation bi mu ci def rek mooy que ni nguur Sénégal naam jël nañu matukaay yooyu, waaye amul ay accompagnement yu leer yoo xamante ne bii dinañu leer ni nit ki fi mu nekk xam nañ ko, bu ñu ko bëggee jëli jëli ko, bu ñu bëggee wax ak moom wax ak moom, parce que soo demee bay woon nit ki naan ko foo ne, donc jaratul woon nga koy takkal bracelet.
Bamba, xam nga kaso yi ñuy wax dafa fees. Est-ce que Bamba, est-ce que xam nga ni kaso yi feesuñu? Xam nga loolu?
Kaso yi fees na de.
Kaso yi nag feesuñu, ay wax ñoo feesal kaso yi. Xam nga lu tax? Da ngay gis ko xam ne dañ ko war a àtte, ay këyitam réer. Ñi ñu war a àtte te àtte wuñ leen. Yaa ngi dégg, loolu moo feesal kaso yi. Mais tey at bi problème yi am ci at bi yépp, ah Bamba, boo fexee balaa 2024 di ñëw nga àtte ñëpp, est-ce que nit ñi dinañ fekkante ba muy fees? Waxal. Mais problème bi am ren ngóone, ñooñu dañuy fekkanteeg problème bi am déwén, ñi am déwén fekkanteeg déwéni jéeg, ñooñu ñëpp nga dajale leen. Bu yàggee suy kaso bi, ñi ci kaso bi day fees.
En tout cas kaso yi moom jimbo.
Am na wala amul? Xoola électronique yi ñuy takkal nit ñi. Yaa ngi dégg? Xoola, kaay ma wax la benn affaire, mun na ñàkk. Xoola Sénégal bu ma ko yoroon man Bamba, est-ce que xam nga nan laay àttee sénégalais yi? Seen xoola, ku fi def yenn yi si sa alal laay coppati. Sénégalais dafa bëgg alal. Bu ñu commencé woon di def loi bi am ah nga ni boo yorul lu ñuy coppati, déglu ma fii, ma yóbbu la ngay liggéey, ma récupéré ko.
Boo yorul nag, boo yorul nag lu ñu coppati. Boo yorul.
Travaux forcés.
Waaw, xanaa loolu.
Dama lay yóbbu ngay liggéey, ñëpp di la gis de. Yaa ngi dégg? Ma récupéré ko ba pare. Tamit am na benn affaire boo xam ne kaay ma wala benn, am na benn affaire boo xam ne yéen bàyyiwu leen ci xel.
Ay waay, coppati la moo copp.
Képp ko xam ne tëj nañ la kaso, sa jabar pour moom yow pare nga ci àddina.
Ndeysaan.
Te loolu xam nga lan moo ko def? Dañoo waroon a fexe ba nit ki saa buñ ko récupéré ba yoon téye ko, yoon fexe ba këram du tas. Te xoola, te loolu neex naa arrangé Bamba.
Mooy visite conjugale yi.
Waaw.
Mais ñi ci kaso fi ñu toll.
Non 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 non, déedéet déedéet. Nit ki bu le fait que nga koy tëj kaso, am na ñoo xam ne nga tëj ko kaso, teg leen benn place ñuy lekk ka naan. Am na ay liggéey yoo xam ni tey waroon nañ ko mën a yóbbu ci biir kaso bi di ko liggéey. Bu jabaram ñëwee di am dépasse par weer,
Ndeysaan, wallaay. Oh.
nga xam ni këram du tas. Mais xoola, kuñ dugal kaso, sa jabar lu muy njëkk a xalaat ci bopp bi Bamba mooy sama jëkkër sayee.
Ku may joxati.
Yaa ngi dégg? Ba pare brassard yii nii, xoola, am réew Bamba, xel ak xalaat a koy yóbbu.
Jigéen ak ñu bëggee ku ko jox.
Xel ak xalaat bi daan yóbbu réew mi Bamba, moom laay laaj fan la nekk ba léegi. Xoola, boo ma leen joxoon ma arrangé leen ci benn weer. Menuisier la, def na erreur, ñëw na prison, diñ fi fekk atelier menuisier.
Bant yi nga xam ne nguur gi da koy liggéey lu affaire xoolal xam loo nguur bu bëggoon nga nekk milliardaire, benn fan ngoone nga nekk milliardaire. Mën nañoo créer men ak kii atelier menuisier, atelier nangam ak nangam ak nangam. Boo ñëwee nekk menuisier, ñëw nga mooy nekk nga ci liggéey bi. Booy téer nga amuñu fuñ la dugal intendance, demal ñaw yi tëni, su ngoon jotee nga ñëw tëdd. Ñu jël xaalis boobu di ko dajale, boo génnee ñu jox la ko. Parce que kaso yi soo seetloo ñu ci bëri ñu ciy génn ñooy dellusiwaat, parce que yow da ngay ñëw population bi dootuñu la boole ci seen bopp. Foo jublu ñu ne moytul waa ji de, prison la jóge. Bo maçon dong lañ lay jël, te ki la jël maçon ay birig la lay yante da lay garder. Du dëgg. Mais brassard ak takkal ko nit fii ci Sénégal ak suñu aada ñun àndul.
D'accord.
Àndul. Sutura dafa baax ba pare.
Dafay mel ne nga jéng nit.
Waa jéng la ba fi ñu jógee si tubaab yi foofu lañ ñuy delloo. Ba pare ma wax la benn affaire, gis nga jéng nit, nga takkal nit brassard fu nekk mu di fa dem. Xoola ñi ñu war a tëj dëgg-dëgg kenn tëju leen.
Dëgg la.
Barke Rasulullah, xoola bëri na jigéen ñu nekk ci kaso yi góor a leen fa yóbbu, mais bëri na góor ñu nekk ci kaso yi jigéen moo leen fa yóbbu.
Mais Jimbori, nga may ma rek ma lancé wàlla appel boo xam ne ñi ne ci kaso yi aussi ñu ngi koy wax, mooy que ni soxla nañu ay visite conjugale.
Du dëgg.
Ces temps-ci bëri na lu ñu koy réclamer. Nee nañu bu ñu sañoon am na ñu ne ci kaso yi ñoo xamante ne bii boo leen seetee donc liñ lay njëkk a wax mooy jàmbat bi ñu lay wax mooy su ma mënoon a gisaat gis sama soxna, même bu fekkee ni benn fan sax ñu seq ko ma ak moom, donc dina ma arranger. Parce que am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci kaso yi 10 ans tëdduñoo ak seen soxna, 10 at tëdduñoo ak seen soxna. Et franchement parler, loolu ñoom ñu ngi koy jàmbat. Waaw, de même que jigéen ñi nekk également ci kaso yi, am na ñoo xamante ne bi dañuy xalaat ne sax xañ na bala ñoo génn ménopause, dañuy xalaat ne bu fekkoon ne gisaat nañ seen borom kër sax ba donte benn yoon la sax ñu amaat ci benn doom sax. Donc yooyu aussi nguur Sénégal war na ci gën a liggéey quand même ngir vraiment ñu autoriser li nga xamante ni mooy visite conjugale yi, ñi ne ci kaso yi mën di jëflanteeg seen soxna.
Mais Bamba, xam nga tey boo leen defalee ñuy jurante doom te amuñu luñ ko dundalee day mitti. Tey nga bàyyi jigéen mu ñëw fekk ci jëkkëram, ñu jaxasoo. Jigéen bi saa bu sa jëkkër duggee kaso, am na ñoo xam ne ñooy indi li ñuy indee añ bi, ñoo koy lijjanti. Ñoo yor njaboot ga ca kër ga, ñor lépp. Buñ ci boolee ëmb, kan moo leen di jox pour ñu dem hôpital?
Dëgg Yàlla.
Moo tax ma ne la affaire bi yomb na arrangé ngoone nit ki, ndax mënul ñëw ci prison bi ñu fexe ba muy liggéey, ñuy am luñ ko dencal loo xam ne soxnaam bu ñëwee ñu jox ko ko rek. Xoola loolu rek, loolu rek dina am perte boo xam ne nii ba pare ñu doog a lijjanti.
Mais am na nag ñoo xam ne jumboor yi ñi ngi ci kaso yi, ñi ngi liggéey. Parce que boo demee amoon na benn 8 mars boo xam ne xamul defe naa le 8 mars la journée de la femme boo xam ne demoon nañu fii.
Waaw.
Boobu ñi ngi nekk Arco Dakar, ñi ngi dem fii ci prison jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi ràbb di jaay, ñi ngi ñaw di jaay.
Waaw. Waaw.
Am na ci ñoo xam ne tey ji ñu bari ñi ngi tëdd ci kaso yi, ñoo xam ne tey xamuñu sax lan leen fa def. Ñi ngi leen def mandat dépôt. Mandat dépôt la gor munta supporter. Mandat dépôt moo dul yoon, teg la foofu chaque jour ngay tëdd ko di yeewu ko jóg. Ñu bari seen dossier réer na.
Riir na.
Ñu ngi leen teg mandat dépôt boo xam ne bis bu ñu leen attee lu ñu lay wax yoon toppeewu la dara. Dañoo xam nga yoon kaso bee ñan ñoo fa mérité, ñi nga xam ne ñooy rey nit ci seen tayef. Waxuma la nag chauffeur bi dawal par accident nga rey doomu aadama wala yeneen ak yeneen yi nga xam ne par accident la, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo rey ay nit tey ko, buum ay doomu aadama, sàcc ay nit, dajji ay banque, yeneen yeneen, ñooñu ñoo mérité kaso. Am na ñoo xam ne tey jii syndicat yi def ñii ay problème mu natt la ñu yor, ñii ay problème nangam nag, ñii xeex affaire seytaane moo leen ciy dugal. Mais dafa am ñoo xam ne ñi tëdd ci kaso bi loo xam ne jarul tëdd kaso. Am na loo xam ne war nañ ko mën a lijjanti amicalement, am na loo xam ne war nañ ko mën a waxtaane. Li nekk ci kaso bi soo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy délinquants yi 10 lañ ciy doon, ñi nga xam ne tey jii lañ ci def amul benn njëriñ loo xam ne ñu teg leen fa ay 90% la ñu nekk. Tey am na ñoo xam ne tey jii lan la ay def maa sàcc ngay liggéey ak nit ki. Am na ci benn femme boo xam ne dafa toog def révélation ne moom dafa doon liggéey ak nit ki ba weer bi dee, ndaw si moo ko collé motif ne ko yaa sàcc sama xaalis, sàcc samay or, te kooku moo mën a yem boo demee sax amul sax benn vis un gramme sax amu ko. Mu taxaw accusé ko, mu jooy def théâtre ci ñoom seen chambre bi ñu nekkoon, mu théâtre ne man bu ëllëgee li ma fi def li tax ma dugg fi yaakaar naa ne doo ma demoon di daaniwaat sama doole ba lu mel nii indi ma fii. Ndax dafa doon liggéey, kooku liggéey loo ko 2 weer na ko damay voyager ba mu ñëw mu jiñ ko sàcc, jiñ ko xaalisam, jiñ ko ay grammi grammi or yu bëri, ñu teg ko mandat dépôt. Xale bi def na fa un an kenn waxul ay waxam. Te Waat na lu gën a aay, musul xam ne sax na ndaw si am na ay or. Dafa am ay ñoo xam ne dañuy coller motif doomu aadama. Am na ñoo xam ne tey dañuy sànq doomu aadama toog ndax lan liggéey loo nit ki mu daan dooleem nga coller ko motif jiñ ko sàcc. Tey kooku tëdd ci kaso bi, yow nga nekk fi ci réew mi den raataatalax. Dañu war a xool ñi nga xam ne jar nañu tëj, ñu tëj leen. Ñi nga xam ne dañuy sàcc, ñi nga xam ne dañoo agressé, ñi nga xam ne dañoo soote nit, ñi nga xam ne dañoo jël ay nit teg leen lu metti, jël yu salte yu bon def leen, ñooñu ñoo mérité kaso bi. Ñi nga xam ne tey ji ay problème fu ñuy liggéey la ñu am, ay këpp kees, ñeneen ak leneen, yooyu war nañ ko mën a régler. Nga bàyyi nit ki muy liggéey di ko fay, nga bàyyi nit ki muy daan dooleem di ko fay nànk-nànk.
Boo demee
Ñi nga xam ne nag ñooy ay criminel, raykatu nit, ñooñu ñoo mérité 20 ans de prison plus travaux forcés. Kon nañu xoolaat ñiy tëdd ci kaso yi, nañu xoolaat ñi fa nekk di ay jigéen, ay xale, di ay yaay, bàyyi seeni njaboot ñu tëj leen, teg leen benn place.
ndeysaan
Dafa am yenn loo xam ne xel mayew ko, dafa am loo xam ne conscience tranquille mayew ko. Tey bëri nañu tëdd ci kaso bi ñoo xam ne defuñu waxuñu,
Dara.
ndeysaan
defuñu dara. Te bis bu ñu xoolee dossier bi fekk tëdd na 2 at wala 10 ans, 15 ans, lañ leen la wax yoon toppeewu la dara, bàyyi nañ la, yoon toppeewu la dara.
Billaahi.
Léegi moom lu mu jot tëdd?
ndeysaan.
Day perte dundam.
Nañu waxante dëgg. Ñi teg ñi nekk ci kaso bi, ñi ñu war a tëj tëjuñu leen, ñi ñu war a teg loxo teguñu leen loxo.
Billaahi.
Sàcc yaa ngi ci dëkk bi, tubaar kàlla di ngiita mboore, sàcc yaa ngi ci dëkk bi, rëy làmmiñ ba bëgg a dee, boo nee ii ñu ne la z coppati sàmbay naar gaa ngi ci dëkk bi. Nañu waxante nag dëgg bu baax a baax, xool ñi ci kaso bii tëdd fi ay innocent, ñu génnee leen, bàyyi leen ñu doxi seen soxla.
En tout cas
Te jàpp nag raykatu nit yeeg coppati sàmbay naar, ñi nga xam ne ñooy dajji banque yi di rey nit ñi, di rey doomu aadama yi te tayeef, te mu doon seen tayeef, ñooñu la ñu war a tëj.
ba pare génn di ko bàkkoo.
Visite conjugale yi, parce que ñoom itam
Ii Bamba nag bàyyi fi si cause gaal nag ay mbirum ci dañ waxante
Génn di ko bàkkoo.
ñoo ma
Billaahi
dëgg nag.
yóbbante,
wallaahi.
Xam nga tamit ku nekk si coona.
Ñu bare.
ñoo ma yóbbante, ñoo ma yóbbante,
Yaa ngi dégg.
Non, visite conjugale, nañ waxante dëgg.
ñoo ma yóbbante
Yow
Waaw waaw.
danaa ñu def.
tey jii ni ko Jumboori waxee, yow mënoo nekk ci biir sa jabar nekk fii doon cas social, di jaay màddam, di jaay kewam, di jaay daqaaram, di lijjanti añam bu mu la yónnee, nga bëgg ko ci tegal ay njaboot. Ndax lan tamit sa bànneexu bakkan?
Billaahi. Waaw waaw waaw
Nañ waxante dëgg.
Mais dafa metti nga
waaw.
Mais dafa xoolal, dafa metti.
toog 15 at.
Xoolal 15 at, nañ waxante dëgg, waaye metti na. Waaye bu nag sa jigéen, sa jabar ji, am na ñoo xam ne tey seen jëkkër day nekk ca kaso ba liñ feex aw ma jot di sëye kenn kuy nekk ay kaso dem ak a ñëw, du xulle nga bañ denc la fa départ naa, aw ma sa jot may la riir yàq la fekk prison ba léegi lay fekkee ne la may ma sa baat.
May la waaw. May ma sama baat.
Yow na nga am sa jabar mu am ngor, toog ufal la say njaboot, di toog di la sëy te Yàlla tax. Waaye itam nga la ngay woote naan ay coppati, boo ko bàyyi la bébé foofu jëm boo leeg li mu ay baba arrêté, nee leen ngoone, nee nañu arrêté luy la coppati.
Billaahi. Waaw déet, bu ñu leen àttee sax, bu ñu leen xoola, bu ñu leen àttee Bamba du nekk noonu.
Waaye nañ bàyyi nag naan visite conjugale.
Xanaa am loo nga tëj ay nit teg leen benn palaas ak njaboot gu réew te tuuti ñoo yem.
Waaw
Xanaa am loo njaboot boo si yoree ñaar ñu réew day mel ni téeméeri njaboot nga yor.
Mais du question.
Mais xoola buñ doon liggéey du ñu bëri.
Mën nañoo bañ am njaboot, mën nañu jël ay, comme ni ko Penda Thion waxee nii, mën nañu jël ay précaution ba daanaka ay ëmb ak yooyu.
Mais Bamba daal yow daal vraiment
pere gis nga duñ la teg fee nga jël sa xel nag nga danga koy teg ci jigéen naan ay coppatee ay na sama jabar ñëw, maanaam ma am benn rëppeeloog ma am benn cëppeelu.
ah non man ne moom bilaay walaay bilaay walaay
Gis nga tamit Bamba, ñoom nañu arrêté. Jigéen bi nga xam ne moo fi nekk di daan dooleem, di sonn, yor ay njabootam, amul heure xëy, amul demi ngont, di jaay ay daqaaram ak déemam, yor njabootam.
Chaque jour exemple laay gis nga ki wax, est-ce que xam nga ne topp kaa ji,
Yow mi tëdd fee loo xalaat du lan ay coppateeg daanu cëppeeru.
di la tibbal ay bool di indi.
Na arrêté, nañ arrêté nag, nañu bàyyi seen njaboot gii ngay ut nag. Loolu ci kii lan la ni ko maaraaj ma seetaloon kooku nekk maluma duñu kii.
gis nga wallaahi gis nga te ñoom ni ñuy seetaanee dañuy seetaan topp kaa ndeysaan ci biir kaso yi, ñu ngi lay gis yow, ñu ngi gis jëmba parfois ñu eggali seen yóbbante.
Nañ yërëm soxna yi,
Non ñu àtte leen.
Mais non, mais
nañ leen àtte.
Wala Bamba du yoon nit ki def 15 ans kenn àttewu ko.
Mandat dépôt moo dul yoon, mandat dépôt moo dul yoon.
Yaa ngi dégg.
C'est am na ñoo xam ne seen dossier réer na sax ci casier
Bamba am na ñoo xam ne bu ñu leen àttee jigéen ñi du ñu toog ba di leen namm.
muy yéen.
Boo àttee normal du nammante bi du ci am. Am na ñoo xam ne nañ leen àttee ba pare nañ leen wutal lu ñu jàpp pour bu ñu génnee ñu génn ak dara. Yaa ngi dégg, da ngay génn sax léeg-léeg dafa ay at yoo xam ne da ngay laajte seen kër fan la féete. Yaa ngi dégg, loolu moo normal. Bamba ñu nekk ci kaso yi nañ leen dimbali ngir Yàlla war a suulu àtte leen. Parce que gisal àtte bu gaaw bii ñu def bërki démb Mambay nee na kii da koo wax nangam nangam ñu taf taf àtte nañ Mambay. Mais ni ñu def ba àtte Mambay buñ ko defee àtte ña fa tëdd.
nañ leen may visite conjugale itam, nañ leen may visite conjugale itam, loolu seen jàmbat la ñoom.
Yaa ngi dégg, waaw.
Baba mi
Nañ leen may visite conjugale,
Ah nañ leen ko may kon nañ leen ko may.
yëgal femme magasin ak fenn coon. Ah, damaa wax dëgg.
nañ leen ko may, nañ leen may visite conjugale, seen jàmbat la.
Ah waaw, baax na bu dee ànd naa protection moom, wax dëgg Yàlla
Man de man ño
Parce que ki wax ak man nee na foofu, ki wax ak man nee na li ko gën a soof, nee na yenn saa yi nga dugg ci toilette ndeysaan, imaginel des centaines de personnes ci benn néeg, góor ak góor, Paquetage bi te yooyu daf leen di jural ay mbir yoo xamante ne bi foofu xeex dafay am, parce que da ngay tëdd ba guddi, yow góor, jékki-jékki làmb sa ginnaaw, daj ci sa ginnaaw loo xamante ne bi da ngay jóg sa moroom góor nga ne daf ma doon sàkku, ngeen jóg raag bi commencé ba da ngeen di yee ñu nekk ci chambre bi doon nelaw.
namantikoo lay doon. Waaw, dëgg loolu moom da nga koy dégg ñu naan ñi fa gën a nekk nooy booy moom ñooy gelu gaay.
Waaw, nga ne daf ma doon sàkk wala daf maa teg sàkkaraam. Bu ko defee ngeen jóg, xeex bi mel ni tulleeg màlli. Leen yenn saa itam nga dugg ci biir toilette bi fekk fa man yenn saa yi nga jóg guddi di tuur ndox, dugg ci biir toilette bi fekk fa man. C'est-à-dire que affaire yu métti yoo xamante ne bi da nga koy dund psychologiquement, ñoom xam nga dañuy perturbé wu sexuellement et puis yooyu c'est pas bien. Donc façon quand même droit de l'homme egg na foofu. Nit boo ma tëjee itam tëjaale ma sama ay droit.
Droit de l'homme daal buñ ko doon doxal fii, tubaab yi dañ ko defaroon pour seeni fas.
Nañ leen dimbali.
Defuñu ko woon pour ay nit. Yaa ngi dégg, bu dee droit de l'homme da cee am fii, kenn waru fi dugal kenn. Ba pare bi ñu ñëwee ba léegi ay stade, nguur gu ñëw ay stade ak lu ne dina ko tabax, mais nguur gu tabax kaso amut.
A baax na.
Gisaguma ko. Yaa ngi dégg, ñu tabaxal leen fu baax.
Doy na waar daal, parce que dañ koy dox toujours ci prison yi naan toujours.
Doy na waar.
Waaw, tabaxal leen fu baax. Ba pare àtte nit ñi. Ku ñëw nañ la àtte ngoone. Ci bi muy teel ne la lii nga def. Mu jeex tàkk.
Bàyyi la nga dem.
Buñ leen doon teel a àtte, duñ fa nekk bay seq loolu. Ñi nga xam ne nii nag dañuy wër di ràllu xale yu ndaw yi, nañ boole ñooñu ñu nekk benn, ñooñu buñ tëddantee baax na.
Moo tax parce que
Mais ñooñu ràllu maan yooyu la ñuy dem jaxase kook ñu yiw ñi.
ñu yiw ñi ñuy nooy ba ñu nekk fa di làmbaatante.
Ñooñu tamit bu guddi jotee xàmmee wuñ fuñ bo Waaw, parce que boo ñooñu ñoo xàmmeewu.
Nañ waxante dëgg, parce que da ngay fekk bandi yoo xam ne ay délinquant tëdd nañu 30 ans, ay 20 ans, tubaarikàlla, gëj nañoo gis sax maanaam kuur gu wodd, waxuma la ak jigéen, gëj nañoo gis sax kuur gu wodd.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñooñu boo jàppee tey kenn benn innocent boo xam ne maanaam du jaajëf wala boo xamul dara, innocent la boo xam ne ñu jàpp ko fa yóbbu ko fa, koo xam ne leb leb la, bu guddi jotee mooy doon gelu gaay, moom la ñuy jàpp def ko gelu gaay.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax dañu war a xool innocent yi fi ñu leen war a dugal ak ñi nga xam ne bandi yeeg wuyu yi fi ñu leen war a dugal.
Waaw, berle
Kon warul nekk benn, parce que boo xoolee chef de chambre ba nekk bandi nekk wuyu, xale ba ñëw fa dugg fa doon nooy booy, bu guddi jotee lu ñu leen def gelu gaay lañ koy def, di ko làmbaatu nangam ak nangam.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bëri tey ji ci prison yi la ñu nekkee góor jigéen.
yo
Am na ñoo xam ne ci prison yi la ñu nekkee góor jigéen, ci lañ leen tëddee di leen sàkku, chef de chambre yi ñu jàpp leen di leen paasante def leen góor jigéen. Ba ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne tamit ci prison yi la ñu doonee lesbienne, ndax ñoom jigéen ñi ñuy tëddante fa la ñuy nekk di làmbata toog nangam ak nangam yeneen yeneen.
Wallaay ndeysaan. Moo tax
Moo tax boo jàppee ki nga xam ne mooy innocente, da nga koy boole ci ñi nga xam ne fa la innocent yi nekk.
ñooyam.
Boo fekkee nag délinquant yi nag, yéen a xam, bu la neexee ngeen coppatante ba suba, ay bandi ngeen, 20 ans wala 30 ans moo leen fay xaar, bu la neexee ngeen coppatante, ku mën sa morom duma.
Waaw.
Waaye boo jàppee innocent teg ko place innocent, innocente teg ko place
dëgg la.
Non, kullu ku ñu mën a téye sax Bamba, nañ dimbali nit ñi àtte leen.
innocente.
Jërëjëf, jërëjëf,
Àtte rek mu xoola
Billaahi
jërëjëf,
ngoone, bu doon ku ñëw ñu àtte la.
carte gi tas.
Wallaahi xoolal gars yi duñ fa fekkante ba yooyu di leen ci fekk.
jërëjëf, jërëjëf.
Mais yow da ngay gis ko xam ni at bii lañ ko tëj, mu tombeek problème mu déwén. Ki leen war a àtte sax bu ñëwee ubbi dossier bi du mën a liir tur yi, tur yi dañuy jaxasoo ci bopp bi ba day mujjee mel ni ay sangaleñ mu sànni lépp.
Barki Yàlla waaye yow dossier la jinax yi di lekk sax.
Waxal rek. Ah non.
Jërëjëfati, merci beaucoup.
Ah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Donc kontaan nañu bu baax ci topp gi ngeen ñu doon topp. Jërëjëfati ami yaay Amina la joie, maa ngi lay gërëm. Ah, jërëjëf Thiam Babel Demba Thiam, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye itam di nuyu Munaas borom Michigan, sama jigéen boobu, di nuyu May mun a puy sama magu xol, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, mbokk yaayu Aïda ci Atlanta. Ñu ngi leen di souhaiter bon.